Def maanaam dafa tappale. Léegi ci tappaleem boobu ñu taxaw pour jàppale ko. May laajte nag, ndax dañu bëgg a encourager mbër yu ndaw yi am licence te seen combat mënut a passé 40 000 te mënuñ koo dundee ñaari fan, te seen ngor di entraîner, di yéeg, di ñëw, ñu gëm affaire escroquerie wala lan leen bëgg? Parce que man li ma gëm mooy porteur de voix, champion, koo xam ne xale yi ci école bi xam neen la, mag ñi xam neen la, ñooñu boo defee lu bon den la war a condamner pour ki nekk ci ron xam ne lii du lu baax. Man loolu laa gëm pour dëkk bu war a avancer ak réew mu jub. Mais su fekkee ne Lac de Guiers dafa laal lu ëpp 200 millions fayeeku na ko, kon Yàlla teral na ko ci biir askan boo xam ne 50 000 mooy salaire weer, mu war a fayeeku lu ëpp 200 millions, mu def escroquerie, tappale ay alalu jàmbur. Dafa tappale, wax ji buñ ko rafetal. Man su fekkee dama am benn mbañal ci Lac de Guiers, yal na Yàlla def ma noonu. Bu dee dama yéene pour jug dugal ko ci kaso, Yàlla naa ko fa jiitu. Loolu du suma intention. Mais nag Sénégal dañu miin di dimbale ñu am. Sénégalais du may, day yokkal ku am. Moo tax balañ lay may sa mbooloo teew wala ñu mën koo seede, waaye fekk la fa nga toog nga soxla ndimbal, ñu dimbale la te kenn du ko yëg, loolu lu jafe la. Kon man fi may waxee mooy ñu dimbalante ci dëgg, watawaaso bil xaq, ba pare muñalante nag. Waaye mbir du am ñu seet ki gën a neex, ku gën a rafet yaay, siw, gën a baax, ñu ne dañ lay jàppale, defal la point de presse, conférence de presse, lobby, dajale la fond. Ki nga xam ne moom xamuñu ko, ñu war koo sëf coow li te néew ju doole bu dugg kaso, doo am avocat, doo am justice, te den lay fàtte. Te gis nga fii, everybody is important. Ñun ñëpp kenn ku ne dafa am importance ci dundam. Ndax tey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi mi nga xam ne kenn du moom ci àddina, ci li ma gëm nag, man la concerné, am na koo xam ne boo ko tuddalee Sëñ Bamba, lu mu am jox la, lu mu xam wax la. Même na koo xam ne boo ko tuddee mu ci. Kon doomu aadama du rëy bët ba koy xoolee rëy. Ni ngeen xoolee Lac de Guiers mu doon un grand champion, doon nangam nangam monument, lu ngeen ko mën a tuddee tama d'accord ci, ndax mérito na ko. Bien vrai que combat am du neex, nii rek lay bëree, cokki cokki. Amateuru làmb yi yàkkamtuwuñ làmbu Lac de Guiers. Récemment bi muy door a commencé ci claf bi boobu, nit ñi den koo ragaloon, yàkkamtee bëreeg moom. Bi ko ëmma di jël, den ko noonu da ngay xaru. Kon waxtaan wax dëgg ca la. Léegi mu am ku Lac de Guiers bokkal mbir mi, dafa am ku mu bokkal mbir mi. Kooku mu bokkal mbir mi nag, Abdou Salam Diagne la tudd. Abdou Salam Diagne, bi Lac de Guiers defee li mu def, nit ñi xam ne na Lac de Guiers moo def, xam neen ko bu baax. Waaye léegi liñ bëgg mooy Lac de Guiers champion la, neen ko suturaal. Abdou Salam mi siwul, ñu jël ko def ko nagu sarax. Mais loolu rafetul. Pour man, sanction yi ci Lac la war a jaadu pour dal, pour trois raisons. Bi ci njëkk mooy porteur de voix, mooy millionnaire, ndax yàgg neen ko fay ay millions, sénégalais di ko seetaan, mayu ci kenn. Ñaareel ba, Lat moo ko def, moo ci dugal Salaam. Bi mu ko defee, Salaam téye ngoram ne Lac, comme yow yaa siw, bàyyil ma sacrifier suma bopp, ñu tuumal ma man, nga jéem a am combat, dem Sénégal récupérer xaalis fay. Xam nga man dama am kóllëre. Baye Ndiaye, yow ak Gris Bordeaux am na bureau bu ngeen nekkoon. Yow Baye nga woo Lac de Guiers, Lat oparlo la la defoon. Yow Baye Ndiaye, li may wax ni xam nga ko, Gris ngi toog, mënuma leen a fenal, ci dëkk bi ngeen dëkk. Bu dee dama fen a génn leen weddi, ma teg ko nit ñi dégg. Waxuma am naa audio nag, waxuma dara, mais su dee li may wax ni fen la, génn leen ngeen weddi. Baye Ndiaye, yow ci biir wax ji yaa ngi naan Lac de Guiers, ñun suñ yoon ci Abdou Salam, yow lañu tal. Lu bari nag duma ci mën a dem parce que lim doon dëgg moo réeroon, moom laa bëgg a feeñal. Bàyyi sa appel boobu, yow ak Gris Bordeaux, di nga mën a reconnaître sa diggante ak Yàlla ne loolu am na. Nga ne ko suñ yoon ci Abdou Salam, yow la ñu tal. Muy benn parti.
Pour man, suma xalaat, Lat champion la. Ñetti combat wu 20 millions, 60 millions la. Alburax Events, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, su ngeen bëggoon a dimbale Lat sincèrement, lu am prix ci jamono ba muy am prix, su ko wàccee day ñàkk. Mën ngeen ko jox 60 millions, trois combats. Reug Reug soxla na ko, Franc soxla na ko. Lu ngeen ko fay mu jël, ndax sañu ta bañ nangooy ndeyam. 60 millions mu fay booyi seen xaalis ba pare ñib ci Sénégal, suturaal Abdou Salam mi ko séqal tam moom moo ko ci boole, te dinaa indi preuve ne moo ko ci boole. Mais da ngeen ko woo jéem cee génnee Abdou Salam parce que du mbër pour yéen ngeen. La preuve nekk na foofu ba bi mu ñëwee dafa def waxtaan rek, 2 fan ñu jël ko. Te Lac de Guiers du ko ñuy dajaleel, am na cote de popularité ci làmb, loolu lay jaay. Léegi ma wan la première audio bi Lac de Guiers ci boppam yónnee Salam pour dugal ko ci deal bi. Déglu leen.
Mbaye Salam, naka mu ci loo nekk nag? Maa ngi lay woo, yaa ngi en communication. S'il te plaît, s'il te plaît, boo nekk boo jotee sama message rek woo ma, ma am lu ma la expliquer. Dama la ci yéene tamit de, dama la ci yéene xaalis bu dul jeex. Balaa ma koy wax kenn, yow laa koy njëkk proposé ba pare, ma xool ndax xam yow di nga ko d'accord am déet. Waaw, mën nga ci am 25 millions de, barki yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag boo jotee sa message def ma signe, ma proposé la loolu, ñu xool.
Yéen a ngi dégg Lac de Guiers moom message Salam na ko dafa am deal bu ma lay proposé, xaalis bu bari la, waat ci yonent Yàlla Muhammad, na ko mën nga ci am ba 25 millions. Moo ko proposé Salam. Salam woo ko ñu waxtaan. Lat yàgg na ci deal bi. Alioune Seye 2 mbër la. Lat ci yóbbu na ko ci ba mu yóbbu fa jarbaatam. Alioune Seye 2 weddi ndax Lat yóbbu la nga tukki, yóbbu la woon sa jarbaat. Weddi rek, man weddi ma rek, parce que ñëwuma pour yàq. Non, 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 mais dama ñëw pour wane ne nit du def njubadi ba pare ay magam jëmm toog ci télé bi di duulaka fen ngir tuumaal doomi jàmbur ngir génnee Lac de Guiers. C'est pas normal. Lii moo tax ma wax. Mais bépp preuve A ba Z mu ngi suma kaw, mais du ma yàq. Te doomu aadama du dugg kaso may indi yeneen yoo xam ne bu ko procureur déggoon tey mu gën a dugg kaso. Du ma ko def, du ma def loolu. Mais Lat jubul. Li soosey naan ji suma moo faalaa la ndox mu sedd muy rey nit. Te dina leen ko dépeesel benn par benn pour tey ma toog, parce que yëg naa leen dajale ngeen 25 millions. Alaaji Bekkaay mu baax mee koy moom rôlu géwél rek la def. Géwél yàgg naa fekkee lu ñaaw def ca lu baax. Man awma problème ci Bekkaay Mbay, jëfam du suma affaire, su ma bàyyi la, su ma bàyyi la, awma wax ci loolu lu dul rafetlu ko. Tey def ngeen point de presse, yéen ñëpp ngeen toog wax ay liiru jaan saa Thiès nangam nangam. Gis nga làmbu seen ànd bu doon dëgg te ngeen dëggu rek les millions yooyu jarutoon point de presse. Mais def ko événement ko wax ñu tàccu, da ngeen am naqar wala da ngeen am bànneex wala da ngeen di wane seen bopp lan la? Seen point de presse boobu daraa ci rafetul. Yumpung ak yampang moom dinaa ñëw ci ñoom, seen kanam yi mel ni doxandeem, ñoom dinaa leen fi teg. Abdou Salam mi ngeen bëgg a sacrifier, dama bëgg ngeen xam ne Yàlla mooy boromam, te Lat moo ko dugal ci mbir mi ba pare muy suturaal Lac di ko jàppale. Ngeen bëgg ko sacrifier, setal deru Lac de Guiers mënul nekk, c'est impossible. Maa ngi fi, du am injustice boobu lay xeex. Su fekkoon ne faral rek la wala xaalis, Lat ci moom la ëppee. Preuve yi ma amee ci vocalu Baye Ndiaye, amee vocalu sëriñ bi nekk Casamance, amee yeneen waxtaan, munoon naa cee santaas am xaalis. Mais ku dund ci deru gor yi ren ba déwén mu jig la, du yow, te Yàlla rek moo fi ne. Dama bëgg ngeen xam dëgg te ngeen dellu ginnaaw ci yëfi naafeq yi ngeen nekk. Du dem, du dem. Jàkkaarloo ne Lac xam ne moom moo deful dëgg. Nit ku dul juum amut. Mu reconnaître erreur am, avancé waat dem. Waaye bëgg a doon affaire de Luc Nicolaï fii la nekkoon doon jaay drogue di yàq jeune Sénégal, ñu jàpp ko. Communication traditionnelle yi, géwél yi defaat seen rôle, yéeg procureur di ñaan intervention, di ñaan a ñaan bañ bàyyi ko. Mais da ngeen sorale ñaata xale ñoo yàqu ci drogue yi mu doon dugal di ko jaay.
Sóoraale wu leen ko parce que Luc Nicolaï la da doon maye ay chèque, day tëgg làmb rek, loolu ngeen xool. Mais intérêt boobu baax na parce que làmb jeunesse la, ñoo ko moom, làmb culture la, awma ci problème. Mais ñaata jeune la drogue bi yàq diggante Mbour ak Dakar à cause de Luc Nicolaï mi ko doon jaay bañ jàpp ko, preuve à l'appui? Xoolu leen loolu, seen yoon nekku ci. Mais Luc Nicolaï la day tëgg làmb yu neex, bu tëggee ku ne am yóbbu sa kër, day nangam rek. Mais àdduna du doxee noonu. Kon ma répété leen audio bi ngeen dégluwaat Lac de Guiers ci boppam di ci dugal Salaam.
Mbaye Salaam, naka mu ci loo nekk nag? Maa ngi lay woo, yaa ngi en communication. S'il te plaît, s'il te plaît, boo nekk boo jotee sama message rek woo ma, ma am lu ma la expliquer. Dama la ci yéene tamit de, dama la ci yéene xaalis bu dul jeex. Balaa ma koy wax kenn, yow laa koy njëkk proposé ba pare, ma xool ndax xam yow di nga ko d'accord am déet. Waaw, mën nga ci am 25 millions de, barki yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag boo jotee sa message def ma signe, ma proposé la loolu, ñu xool.
Boo jotee suma message def ma signe, ma proposé la loolu, ñu xool. Mën nga ci am ba 25 mille. Lii leer na, lii leer na. Lac moo ci dugal Salaam. Dégluwaat leen turu Salaam, Lac di ko wax ngeen di dégg. Lac de Guiers de, déglu leen.
Mbaye Salaam, naka mu ci lool?
Baye Salaam, mais lii leer na. Léegi nag ngeen ne non, xaritam moo ko ci dugal nangam. Ok, Lac de Guiers nan la daan def pour lijjanti mbiri tukki bi? Gis nga fichier technique am lay def dossier, dugal ci ay nit, récupérer seen xaalis, ne kii moo koy sotti saafara, kii mooy entraîner, kii mooy togg, kii mooy nangam. Noonu lay dem tappale boobu yóbbu ambassade, bu yóbboo ñu may leen visa, mu encaissé. Yéen a ngi dégg, mu jël contrat am. Lii relevé banque Lac de Guiers la team. Yéen ñi xam banque bi, mu ngi commencé 352, somme bi 45 millions moo ci nekkoon. Yéen ñi xam banque bi, duma ko wane, mais li may wax moom leer na moom. Extrait de compte de la demande moo nekk nii ma tiim. Yéen ñi nekk ci mbir mi di dox te bëgg dëgg, mun naa leen ko yónnee ngeen gis, ndax ñëwuma pour yàq. C'est juste pour leeral leen ne yëfi naa feq yi ngeen nekk du dem. Doomi jàmbur ji ngeen bëgg a dugal innocent la. Bandi bi, escroquerie bi mooy Lac de Guiers numéro 2. Loolu laa bëgg ngeen xam. Mais yàq taxuma jóg. Su ma bëggoon a yàq tey ma taj dëkk, mais lu may jëriñ? Fan la may yóbbu? Fan la may yóbbu su ma ko defee? Lu may gañe? Ëpp naa loolu. Mais nag duma xool ñuy def injustice doomu jàmbur ma noppi. Fa huwa seytaanun axraf. Ku ko def seytaane bu muuma nga. Yonentu dala rëbb. Yonentu sax mënta rëbb, Yàlla dala rëbb. Léegi ki njëkk a yëkkati mbir mi benn tëyër la bu tudd Mohamed Samb. Numéro passeport am A0324. Ma noppi. Ñi ko xam-xam neen justice bi may déglu dinañ xam ne waa ji xam na lu muy wax. Mohamed Samb la tudd, numéro passeport am A0324. Li ci des ma bàyyi. Kooku mooy tëyër bi joxoon Lac de Guiers xaalis. Mu ngi dëkk Wakaam. Moo njëkk a dem ci média, moo relevé, moo wane mbir mi. Bi mu ko wanee, mbër yu ndaw yi génn gën a dugal Lac. Gis nga, kaa leen ma wax leen, mbër mu am xel yombul. Mbër ngay gis mu doon ponkalam jëmm, mu wax nga xeeb ko. Waxuma mbër yépp a ñàkk xel, kon saaga la, duma def loolu. Dama ne mbër mu am xel lu jëfe la. Lañuy mer jarta mer, nañuy waxee du noonu, te dañuy njool ca kaw mët nit di encaisser ay millions di gën a dof. Du mbër yépp nag, ku ci gis sa bopp rek yow laa wax. Léegi Mohamed Samb bi moo njëkk a wax ci média. Maa ngi ñëw. Passeportu Lac de Guiers bi mu doon defee descente la tuddam, ñu jox la xaalis nga confirmer loolu nu mu tudd ci français, dimbale leen ma, ñu jox la xaalis nga def descente la wala décharge, merci. Numéro passeport Lac de Guiers mi, maanaam ñu ngi ci bind Cissé Pape Ansou, né 28 octobre 1982, Passeport bi mu ngi war a jeex 12 février 2028. Numéro passeport bi A0338 bi la doon defee décharge. Mais yaaw ma bopp nag ba mën a xam numéro passeport bu mu defee décharge. Non, mbaxana bi feeling la, caga ju ndaw ñi nii leen ko bëggee, moo tax ma koy bàyyee nii. Man dama bëri ay taalibe, ñii xam-xam bi moo leen indi, ñii ruube bi, ñii reewaange bi, ñii vérité bi, ñii nangam. Bàyyi leen taalibe bii, dafa am ñu ko moom. Kon gis ngeen numéro passeport. Ok, léegi contrat bi mu defaloon Mohamed Samb, ñu ngi ko defee Géejawaay. Mohamed Samb mu ngi juddu 20 12 1987. Daf ko bindal comme cuisinière bu ko war a toggal, te Mohamed Samb tailleur la, tappalee ngi nii. Contrat bi mu ko defal nii, daf ko defal comme cuisinière, te kii tailleur la. Lat day tappale, dafa tappale. Wax ji neen ko cott mu dëju. Mohamed Samb bi moo juddu 20e jour ci 12e mois 1987, pour mu leer. Ok, mu bindal ko contrat bi nii. Jàmbaar Production, yéen it ci ngeen bokk. Gis nga mbiru Lac de Guiers bi ngeen bëgg a nëpp nëppal, mënta dem te du dem de, dina génn fan yi ci kaso gi. Gis nga, dama leen di wax lu leer. Su génnee, communication bi mu war a def te mu jikko mooy: maa ngi jéggalu, nit laa, dama juum, salaam suma frère la. Ñu teg yépp ci suuf, mu joxe xaalis bi, mu am jàmm, salaam am jàmm. Waaye su defee lu dul lii, bu ma génnee li ma am, nguuri Ousmane Sonko bi kafuñ de, day delluwaat ci kaso gi te kenn du ko mën a miimal. Maa ngi ñëw nag ci Abdoulaye Diop Khass mi deppoon ci média bi di wax lan la ci xam. Fadel Bousse, kii nu mu tudd, suma waa ji Fadam 2, yéen moom dinaa ñëw ci yéen, yéen ñëpp suma nit ngeen nag. Waaw, duma mën a waas waas yu bari, mais dama bugg a leeral dara, faa ma tudd leen, mënta ñàkk décortiquer seen wax tuuti, lu ci des ma bàyyi, su may xarit ngeen. Non, liiru jaan amul importance, kooku day yuuxu rek, man waxuma ko. Mais Abdoulaye Diop Khass xam na ci dara du début à la fin, Fadel xam na ci dara, te dinaa leen décortiquer seen wax ba ngeen xam ne ñoom xam nañ ci dara. Buuse ak Fadam, dinaa indi seen wax, wax la seen erreur, mais nag duma ci mun a wax dëgg bi mu saf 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 saf, parce que su may nit leen, faaw ma far nit nitam. Waaw, nit nitam. Mais nag lu ma far far far, dinaa leen indil dëgg, yéen naan tey ngeen xam. Jàmbaar Production, dama leen di tëb. Lac de Guiers am visa Portugal la ñëwee. Maa ngi jàkkaarloog visa bi nii. Mu ngi waroon jeex, mu ngi waroon a commencé 23 sixième mois 2023. Un an leen ko may. Ci contrat bii la demee. Léegi may leen ma ma ñëw. Ay vidéo laa leen di wan, ay vidéo pour ngeen gis na Lat moo encaissé xaalis. May leen ma ma ñëw, kaay leen. Kii du Lat.
Nday sama xarit tudd Idi, moom moo ñëw indi ma 3 millions. Ñuy fas yéene jëflante ma ak moom wàllum voyage. Passeport mu ngi nii. Léegi boo gisee ñu def ko nag pour mu xamante ne man mu doon seede, seede moom moo tax pour wane ne moom jox na ma xaalisam, joxu ko kenn ku dul Lac de Guiers 2, man la ko jox, mu ngi nii. Yaa ngi dégg, ci biir xaalis bi nag deseel na ma 750 000. Yaa ngi ne d'ici 15 jours dinañ ko joxe. Te incha Allah bu neexee Yàlla, dañuy ñaan Yàlla lii nga xamante moom la ma jox nii, mbir yëpp matee noonu. Incha Allah bu neexee Yàlla. Jox na ma ko nag. Mu ngi nii toog, maa ngi nii ak Yàlla mi ñu tiim. Mu ngi nii.
Waaw, ni mu ko waxee lépp noonu la demee.
Waaw.
Waaw, jox naa ko 3 millions, mu des 700, mu des ñaata?
750
000. Waaw.
D'ici le 15 août, incha Allah.
Waaw, léegi ma di leen laaj, kii Lat la wala du Lat? Kii Lat la wala du Lat? Kon yéen ëhlu làmb, génn leen ci li ngeen nekk te bàyyi doomi jàmbur bi ngeen di suxlu, génn ci naafeq gi, wax Lat dëgg mu fay te génn ci jàmm. Muy benn vidéo pour Lat. May leen ma xaalis bi nu mu toll, kenn ku ne am na vidéo yépp a ngi ci man, mais du ma weeraate. Dama leen bëgg a wan rek ne li ngeen di nëbbu ci biir yëpp, Cheikh Ahmed toog na ci, mais waxante leen dëgg te dimbalante ci dëgg. Watawaasaw bil xaq, watawaasaw bis sabri. Benn vidéo, kaay leen. Bi benn la.
Ndax kii du Lat.
Commencé na. Ok, dañuy sant Yàlla baax a baax. Duur nag sama rakk la. Yaa ngi dégg, ñu fas yéene am ci li ñu jublu loo xamante ne tey dafa yëkkati 4 millions jox ma ko. Seede bi nag moom mooy Abdou Salam mi toog. Yaa ngi dégg, mooy seede bi. Lii nag.
Yéen a ngi dégg Lat mu ne seede bi mooy Abdou Salam moom leen jox. Léegi nag ñu ne ki téye xaalis bi ni moom innocent la, kii mooy doomaraam bi.
Dafa am lu ñu war a jëflante man ak moom, loo xam ne ci wàllum yoon la. Yaa ngi dégg, ñu sant Yàlla baax a baax ba indi na 4 millions. Mu ngi nii, benn bi, ñaar, ñett, ñeent. Mu yëkkati ko teg ko sama loxo pour li nga xamante moom la mébét sama diggante man ak moom, pour Yàlla yóbbu ko ci jàmm.
Muy discours di layam layam.
Boo gisee ñu def vidéo bi pour garder ko pour ëllëg moom moo tax. Xam nañ ne Yàlla dina ci def jàmm. Mais nañ denc vidéo bi daal moo gën a wóor ci kàttanu Yàlla.
Beneen vidéo, xaar leen de. Kii du Lat.
Ousmane Ndiaye.
Commencé nga?
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi. Tey Moustapha Diop moo fi ñëwoon ak Ousmane Ndiaye. Ñu war a liggéey ci benn liggéey boo xamante ne mooy wàllum tukki. Man Lac de Guiers 2 ak ki ñu naan Abdou Salam mooy témoin bi. Mu jox ma 2 millions 500 muy Moustapha Diop moo joxe 2 millions 500 avance. Kii Ousmane Ndiaye joxe 2 millions 500 avance. Te ñu ngi ñaan Yàlla ci li nga xam ne moom la ñuy sumb ci wàllum tukki bi. Joxuñu xaalis nag kenn, Lac de Guiers 2 lañ jox xaalis ak seen passeport. Boo gisee ñu def vidéo bi pour ñoom seen xel dal, moo tax ñu defal leen vidéo bi, war na leen xaalis bi joxuñu ko kenn ku dul man Lac de Guiers numéro 2. Léegi nag xaalis baa ngi nii.
Kii mooy Salaam.
Yi génne ci kàttanu Yàlla, ñoom desel nañ ma kenn ku nekk 1 million 800. Kenn ku nekk desel na ma 1 million 800. Te bu génnee ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ci même jour bi ñu indi ma sama xaalis. Te incha Allah bu neexee Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ba lépp génn ci jàmm ci barki Seydina Muhammad. Teguñu ko ci loxo kenn, ci loxo Lac de Guiers 2 lañ ko teg. Maa ngi nii.
Déglu leen.
Génne ci kàttanu
Déglu leen, mu ne teguñu ko ci loxo kenn, ci loxo Lac de Guiers 2 leen ko teg, mu teggi mbaxanaam ne maa ngi nii. Déglu leen.
Ñoom desel nañ ma kenn ku nekk 1 million 800. Kenn ku nekk desel na ma 1 million 800. Te bu génnee ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ci même jour bi ñu indi ma sama xaalis. Te incha Allah bu neexee Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ba lépp génn ci jàmm ci barki Seydina Muhammad. Teguñu ko ci loxo kenn, ci loxo Lac de Guiers 2 lañ ko teg. Maa ngi nii.
Yaa ngi noonu kay.
Lac de Guiers 2 lañ teg.
Waaw, waaw.
Waaw. Jox nga ñu ko.
Waaw, yow ko jox.
Yaa ma jox.
2 millions 500 la jox.
Ma jox.
Waaw.
Yow ko jox ma.
2 millions 500.
Abdou Salam di.
Seede.
Maa ngi nii, maay témoin, maay lépp, maay
mooy lépp.
Xool Abdou Salam moom doomaraam la, mu naan maay lépp, xaj bu bon. Yaay lépp ba pare yaa ngi doxandeem toog ci àll bi, mu naan maay kii lu ko uy leen Abdou Salam mu ne maay seede. Lat mu ne moom leen ko jox. Abdou Salam xool ko, moom dof la, kii wérul. Uy leen Abdou Salam mu ne moom mooy seede, mooy lépp. Yow ngay
Ma jox. Waaw, yow ko jox ma.
2 millions 500.
Abdou Salam di.
Seede bi maa ngi nii, maay témoin, maay lépp, maay
mooy lépp.
Uy ko.
Waaw.
Maay lépp, moom dof la.
Tey le 15 juillet. Samedi. Ba diggante 5 heures.
2 minutes.
Uy leen Lat, mbaam la moom, nee naa leen mbër amul xel.
Mu ngi nii.
Daa kañ la passeport bi génn, kii di génn, visa bi?
Waaw, visa bi wax naa leen ko, expliqué naa leen ko, ne leen bu rendez-vous yu génnee, mën na egg balaa 2 mois, mën na egg balaa avant 2 mois.
Nice.
Bu génnee, incha Allah, bu neexee Yàlla, ñu woo leen, ñu dem déposer ji bu neexee Yàlla.
Ok.
Merci.
Ok.
Léegi xoolal Lat bi muy daw di génn Sénégal, mook Abdou Salam a ànd. Abdou Salam moo sol lu rouge li, Lat moo nekk nii.
Jël rek boobu. Ñaata nga bëgg ma fay la?
Bii la Lat ci boppam doon génn Sénégal. Léegi yéen a ko gisal seen bopp. Wan naa leen audio bi Lat Doon contacter Salam pour dugal ko ci deal bi. Muy benn, Lac moo ko dugal. Lac wan naa leen vidéo muy wane ne moom leen jox. Abdou Salam moom témoin rek la. Lac mooy triant bi, moo jël alalu jàmbur. Abdou Salam témoin la, munta set, kenn du mën a setal Salam, waaye Lac a jiitu woo ko, complice la moom Abdou Salam. Abdou Salam complice la. Waxtaan wax dëgg ca la, gis nga dëgg den koy cott ñu dégg ko mu leer. Léegi nag bi lii amee, li garaaw laa leen di wax. Lac ak Abdou Salam ñu ngi woon nekk ay xarit, ñoo àndandoor daw génn Sénégal ñoom ñaar. Abdou Salam proposé Lac na ko comme yow am nga tur, bàyyil man ma sacrifié wu toog Italie, yow nga dem Sénégal ut ay combat fay ma mën a ñëwaat. Lac na ko déedéet, duma def loolu. Léegi suñ tëddaan ay am na ay xam nga mooy li ma wax rek, bëggaguma yàq. Lac daf daan wax soose, man dégg naa soose muy wax ak mbokki soose mi, ñooñu na ko na saraxe kii pour ñëw. Baye Ndiaye woo ko, ñu jox ko assurance pour mu ñëw. Ñoom ñëpp ñu bëgg a dimbale Lac. Lac nag looloo teyal xelam ba mu bëgg a saraxe Abdou Salam. Benn bis ñu toog di waxtaan, Lac di play ay audio ba mu yàgg, audio bi muy enregistré ak benn kilifa boo xam ne bëggaguma ko tudd, kilifa bu bag la Casamance, yéen ñëpp xam ngeen ko, moo digaloon Lac de Guiers saraxu béy pour booy bu ñu wax. Ma ne booy yi seen xaalis bay téyewut leen de, booy Pastef yi. Comme yeggaguñ ci lu bon, jaragul weer yëpp. Mais dama bëgg rek yéen ñiy jàppale Lac, dama bañ a toog rek ngeen naan non moom li muy wax xamu ci dara. Dama bëgg ngeen xam ne Cheikh Ahmed Cissé xam na li muy wax, mais du yàqkat. Pour mu leer seen nopp yi. Baye Ndiaye Gris Bordeaux mën ngeen a seede appel boobu te nekkuma foon, ñoo nga yaaw ma bopp. Lac moo leen def haut-parleur. Léegi Lac si la tëgg dil ak Abdou Salam na ko defal audio wax ne nangam ak nangam nangam. Abdou Salam def ko, Lac téye ko, ñëw bëgg a pëtëxal Abdou Salam. Gars yi may ko courage mu def rek, plainte yi bari mu dem. Te problème mu Lac du passeport yi de, du passeport yi. May leen ma ma ñëw foofu ma wan leen ne du passeport yi. Kayit rek laa leen di wan mu leer nag. Kaay leen, maanaam li nekk ci Lac de yi l'an 2023 et le 8 mai entre les sous-signés d'une part, monsieur Serigne Moussobe Gueye, commerçant demeurant à Dakar, Cambérène 1. D'autre part, monsieur Pape Ansou Cissé Lac de Guiers, demeurant à Guédiawaye, à Dakar Guédiawaye, assisté de leur conseiller maître El Hadji Badara Ndiaye et maître Aïssata Ba. Lii lan la? Entendu que le prévenu Pape Ansou Cissé reconnaît devoir à la partie civile Serigne Moussobe Gueye les sommes de 3 millions consécutifs de l'achat d'une parcelle de terrain de 150 mètres carrés extrait du loyer dénommé Assane Fall si à Medina Thioub. Liir bi baaxul waaye dégg ngeen li ma bëgg a wax. Ok, léegi Lat bi mu tappalee kii ci wàllu kër bañ war ko yóbbu tribunal, dafa dem ci Mame Boye Diao. Mame Boye Diao may ko xaalis mu fay. Document bi laa tiim nii, ma wan leen ko. Ñaari avocat ñoo ko signé. Bu dee damay fen, neen ma porter plainte. Benn bi mooy maître El Hadji Badara Ndiaye, beneen bi maître Aïssata Ba. Ñaari avocat yi ñoo signé. Mame Boye Diao may Lac de Guiers xaalis mu génnee ko. Kon tappale Lac de Guiers yi du ci visa rek. Yéen ñiy nekk di lambar lambar yi di wax waaw ëhlu làmb nangam nangam di wax rek, na ngeen xam ne ñetti kaa la. Benn mooy visa yi, ñaar mooy parcelles yi, beneen bi duma ko wax te boobu crime la. Dossier boobu bu wàccee direct correctionnel.
Te Lac yàgg na ci lii, plus de 10 ans d'expérience la ci am. Maanaam yàgg na ci. Dama ne ñetti dossier la. Bii mbiru kër yi la, bii mbiru visa la. Visa ngeen yëg rek, dossier kër yi mu ngi ñëw ndànk-ndànk. Beneen bi crime la. Bés bu génnee ak preuve yi, procureur dafay autosaisir, dafay dem directement correctionnel. Crime. Xàmmee naa nag lu waay crime laa wax, mais dara jarut yegg foofu pour l'instant, dara jaru ko. Ma ñëw léegi, lan moo waral coow li yegg si fii? Booy yi dañoo bëgg Lac de Guiers, doon ay fansam, di liggéey, yaakaaruñ Lac de Guiers ba dajale pour tukki mën a am. Biñ ko joxee xaalis, Lac de Guiers du uyu seen appel ba daf leen di bloqué. Ma jox la audio wu complainant yi, nu mu tudd, mooy ñi nga xam ne ñoo jox Lat xaalis. Li tax ñu porter plainte ko, dañoo masla, dañoo def lu baax ba sonn, Lat ignoré leen. Plaignant yi si boppam, bu audio plaignant yi, déglu leen plaignant yi benn benn.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, du ma ko woowaat. Man du ma ko woowaat. Barke Alxuraan. Dégg naa sa vocal li nga ko wax, mais man du ma ko woowaat. Te Fadel moom nay wax, man du ma dem ci Fadel, du ma dem ci ay Fadel, ay presse, ay yii nii de. Yaakaaruma ci presse bi pour jot sama xaalis. Dama war a jox sama xaalis, mu war ma ko jox si njekk, ñu dem. Bu ma mënul jox si njekk nag, comme ñu dem ci yoon, yoon mu wax ni mu jox ma sama xaalis, wala yoon ni ma yaa jaaru si yoon, perte nga. Loolu moo ma gënal. Mais moom mënuma comprendre, man mu yor sama xaalis ne pendant des mois, ma war a jot sama xaalis, di ko xaar boobu ba léegi, ma koy woo téléphone wala ma koy message, mu may bloqué, bañ ma faale. Pour lan? Mel dañ ma gën ndey wala dañ ma gën bàyyi wala sama xaalis man dafa baaxul. Boobu ba léegi ma toog di ànd ak dal, bañ leen a dépasse, bañ leen wax dara, di ko déglu, ñu may def yii nii. Barki Seydina Mohamed, du ma ko woowaat te dina ma jox sama xaalis. Waaw, xam naa ni yow da ngay wax pour que moom mu jéem a def benn effort, mais man, sincèrement parler, mbër moom ci boppam man daf maa bett quoi. Defe naa situation yi bu amee, moom moo waroon a yëkkati téléphone am sax, wala mu jël téléphone salaam woo ni ñu kat lii ak lii ak lii. Mais yow mu yor xaalisu nit ki, mu toog di la xaar boobu ba léegi, mu yëkkati téléphone am woo la, nga bañ ko wuyu, mu message la, nga bloqué ko directement, bañ a am looy wax ak moom. Kon ça veut dire que ni yow mbir mi ñoru la. Man loolu laa jàpp. Man dama jàpp ni fi mu toll nii moom mbir mi ñoru ko, nu mu dikkee baax na. Comme nag moom woo naa ko, faalewu ma, te it maa ngi ko message naa ko WhatsApp, lijjantiwu ma ba bloqué ma. Loolu moom la concerné, moom moom téléphone am, moom moom connexion am, moom lépp. Mais man li nga xamante ne aussi tamit jëf seexoon nañ ko mu dox suñu diggal, te woo naa ko si njëkk te nanguwuma koo jox ba léegi. Ah, su boobaa man nag ma dem def li nga xamante ni moom la ma yoon may rek. Fi mu toll nii man loolu rek laa gis. Maire bu may woo di ma wax lu dégg na li ma ko wax, nee naa ko man amatuma benn fan bu may toog di ko xaar fi mu toll nii, wax dëgg na Yàlla. Waaw, maa lay woo sama numéro nag, jëloo ma, message naa la WhatsApp it nga gis ko.
Gis nga plaignant yi dañu muñal Lat, den ko woo, den def lu nekk, Lat di leen bloqué benn par benn. Mbër yu ndaw yi, imbécile yi toog naan Lat 3 millions fu mu ko fekk la koy bàyyi, mais loolu neexut ci xol. Yow ngay liggéey, am sa mbër bëgg ko, bu feccee du neex, bu bàkkoo du neex, mënta bëree, day mat ci niil, nga bëgg ko, wóolu ko, jox ko sa xaalis, di ko muñal ndax soppeem nga. Dinaa leen tegal Abdoulaye Diop Khass muy wax ne gars yi dañu dugg ci biir xool Lat di jooy, fa leen mbëggeel toll. Lat faalewut leen, di leen ignorer, ne mu passé loolu, bloqué leen. Mbër yi génn naan noonu Lat fu ko 3 millions la koy fekk, mais 3 millions yu mat 25, ay millions yu bari la. Lii moo naqari booy yi, amuñu pexe. Ba kii daf ko mujjee vocal ci portable xaritam. Mais li neexul ñu pare nag, ay mag yi jëmm toog naan Lat dafa yaru, moo gën a yaru ci làmb ji. CNG, yéen yéenay doomaraam. CNG kan lay dimbale? CNG mbër mu doon bëree daanu ci làmb lay dimbale, daanu ci làmb lay dimbale, waaye mbër nekku ci. Loolu laa bëgg ngeen xam.
Bul insister, maa ngi live direct. Li moo tax du may dugal numéro yi favori. Bul insister, maa ngi live. 7500 personnes ñu ngi seetaan. Bàyyil bu ma pare dina la woo.
Amati mbëri ni ñu am ngor gu toll ni li ñu am nañ ci yem, li ñu moomul nañ ko bàyyi, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Lac de Guiers la gën a xam ni bu dee cëppati àndandoo bu bon moo yées ci àdduna. Lac de Guiers àndandoo bu mauvais la yor, ndax problème yi mu dugg yëpp benn sagaru nit moo ko yóbbee. Mais bu Lac de Guiers génnee, ñun dinañu ko teg ci axe, ndax Guédiawaye kenn mosu leen a yëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
Déglu leen Père Diaw, déglu leen Père Diaw, moom gàcce la moom. Déglu leen Père Diaw rek, moom gàcce la. Àndandoor bu bon nanga waaye salaam, xanaa dafa amul ndey ak baay. Yow Père Diaw, mag bu toll ni yow, problème su amee nga doon mag, dangay dal tey xool deux parties, waaye toog rek àndandoor bu bon. Wan ma sa àndandoor, ma wan la sa jikko. Lac de Guiers ak Salaam ñoo yem, lagay magam Salaam ci Père Diaw. Yow moom wéroo, yow jaroo sax yàqu wax, yow merci rek. Mais li gàcce la ci mag. Fi mu nekk preuve yi ma la tegal ni Père Diaw, léegi looy wax waa koñ ba? Tàppate leen, xaw ma kuy boolee live bi. Léegi lan ngay wax waa koñ ba? Déglu leen Père Diaw, déglu leen ko rek mu wax gàcce gii lu muy wax waa këram, déglu leen.
Fi amati mbëri ni ñu am ngor gu toll ni li ñu am nañ ci yem, li ñu moomul nañ ko bàyyi, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Lac de Guiers la gën a xam.
Yaa ngi dégg, wax na dëgg fii de, mais dëgg bu ànd ak fen moo gën a bon ci mag. Mbëri neen em ci luñ am. Déglu leen dëgg gi. Léegi nag bi mu waxee dëgg ba pare la ci roof ay duul ci mag bu toll ni moom. Déglu leen.
Loolu bu mu fi amati, mbëri ni ñu am ngor gu toll ni li ñu am nañ ci yem, li ñu moomul nañ ko bàyyi, nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Xam nga lii dëgg la, waa déglul fen yi nag.
Lac de Guiers la gën a xam ni bu dee cëppati àndandoo bu bon moo yées ci àdduna. Lac de Guiers àndandoo bu mauvais la yor, ndax problème yi mu dugg yëpp benn sagaru nit moo.
Xoola mag bu toll ni moom toog di ooyee Abdou Salam sagaru nit. Mais yow lan nga yow? Lac de Guiers lan la? Mbër champion bu dem ba bëreeg roi des arènes, ñu lay fay million, ngay tappale ay boyi tailleur, boyi nangam. Ñoom mag bu toll ni ñoom waxuñ ci loolu de, mu taxaw ne Abdou Salam sagaru nit la. Waaye Lac de Guiers mooy doom ju baax. Déglu leen.
Mais bu Lac de Guiers génnee, ñun dinañu ko teg ci axe, ndax Guédiawaye kenn mosu leen a yëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
Géejawaay kenn mosu leen. Lii du affaire de Géejawaay, du affaire de parcelle, affaire de nit ku tappale la. Ànd ak xaritam dugg ci, xarit bi amul tur, amul bës, ñu war ko ci bëgg ko ci génnee. Affaire bi loolu la. Voilà, ñu ngay tàcc.
La séance est levée.
La séance est levée. Mais ni ñi ay comédien leen quoi, ñi wéruñ, wéruñu. Lii du mbir affaire de Géejawaay. Léegi déglul plaignant yi biñ mëntee jot Lac.
Rakk bi laa jël pour envoyer ko vocal noonu. Waaw, yónnee naa ko vocal. Comme man daf ma bloqué, yónnee naa ko vocal bi mu dégg ko moom mu xamee ko noonu. Te bu kàttanu suñu borom, bu ma lijjantiwul samedi, fu ma xëyee lundi dinaa ko déposer plainte devant le procureur. Toog xaar nag, waaw, parce que yàgg na te boobu ba léegi aussi tamit jéemu ci def benn effort, amul lenn lu muy def lu dul di ma bloqué.
Salaam, maa lay nuyu, di la siyaar, di la wàcce sa wàccuwaay bu baax. Naka yi tey, lépp jàmm, tawfeex. Salaam, maa ngi seetaan benn interview Thiat bu Waalo di wax ci problème bi, naan noo saa ay 3500 teew ko foofu, dugg na fi, génn fi, ay kenn am amalu kenn xaalis, te ñooñu xamuñu ni problème bi demee. Te mbër moo gën a xam ne bu taxawoon suñu kanam duñu du taxaw ne jox ñu ko xaalis wala amul problème ak ñun. Léegi nag comme affaire yi métti na, ñun boobu ba léegi ñu ngi toog di muñ, ànd ak suñu ngor, ñu jël suñu alal sànni, ànd ak suñu ngor. Lu mu métti métti rek na ànd ak ngoram. Yaa ngi dégg wa boo yi nekk fii di génn di wax, sinon kon ñun suñu jëmi bopp dinañu génn def interview ñun ñëpp ne sa waa def ñoom xaalis, te boobaa problème day gën a aggravé wu na, day gën a aggravé wu. Comprendre nga? Comme ñun ñu ngi toog muñ, na ñëw ci jàmm, jël suñu xaalis, woo ñu, jox ñu suñu xaalis ci jàmm, kenn bañ koo yëg. Problème bu fay ku ne dem, mu dem jàpp njàmm, ku ne carrière am, ñun ñu dem jàpp suñu jàmm, gérer suñu bopp.
C'est simple.
Loolu mooy dëgg. Mais gars yi di génn nekk fii ci interview yi di wax naan non, Lac de Guiers amelu kenn xaalis. Loolu yow moom yow xam nga ni amee nañu xaalis, moo xam ne am nañu xaalis, am nañu ay preuve, am ay preuve, am nañ lépp. Te bu ñu neexoon tey suba suba ñun mën nañoo yàq carrière am, parce que yor nañ ay documents yoo xamante ni tey bu ñu ko yóbboon CNG, yaa ngi dégg, carrière am mën na cee yàqu, keneen ak keneen bu ko yóbbu carrière am mën na cee yàqu. Kon nag lu ci mënti am rek, sa waay na ko teg ci yoon. Boo yi nekk fii ci interview di wax nañ xam lu ñuy wax, wala soit bu ko defee, bu fekkee booy yi teew ñu seen laam wala nekk fi di wax, ñun ñoo génn suñu jëmmi bopp taxaw def vidéo ne sa waay amee nañu xaalis. Bu boobaa ñëpp dinañ xam ne sa waay amee na ay nit xaalis. Waaw, moom bu mën a def ñibbi si fii, jéem a def tout ñibbi si. Problème boo gis am na fin. Yaa ngi dégg, dem jël ñaari avance boo booy kenn ku ne mu jox la sa xaalis nga dem sa yoon. Loolu mooy dëgg. Leneen lu loolu bu ko defut da ciy gën a aggraver problème rek, ndax toogam foofu arrangé ko. Loolu rek laa bëgg am lu ma nga envoyé ko vocal moo xam ko bu baax, bu dee yaa ngi koy dégg comme ñun daf ñoo bloqué. Boo yooyu di génn di wax, buñ fi génnaatee wax nekk ci média yi Sénégal yëpp dinañ ñu dégg, dinañ xam ne moom amee nañu xaalis. Ok.
Mais yéen ëhlu làmb, ndax seen yaram dawul? Ay xale yu ndaw yuy liggéey di taaba taaba ni Sénégal mel, xam ngeen ko. Nga jox mbër sa xaalis, am vidéo téye, am décharge téye, lépp nga téye ko sa loxo bi ba pare di ko neexal, di ko woo, mu lay ignorer ba mu neex ko mu bloqué la. Ba tey nga koy ñaan. Ay mbër yu ndaw génn di wax nonsense. Yéen ngeen dajaloowaat, yéen ëhlu làmb, ngeen ne xarit bu bon. Su ma ko déggatee seen gémmiñ yooyu, su ma génnaatee di ngeen xam entre Salaam ak Lat kan moo bon. Li ma bëgg te dama leen koy forcer, muy neex muy naqari, mooy ñu def mbir yi ci dëgg ak sutura. Waaye du ngeen làq doom dóor doom, du fi am de, du am ba àdduna tukki. Ku ma ko gisati ci yéen ñu tekki dara ñooñu ngeen def ko, su ma génnaatee nit ñi dinañ xam ne Lat Trian international la. Du ma ko nangu. Ni Lat amee ay mbokk dëkk ci dëkk bi la Abdou Salam tabaxal na yaayam R+3, yaayam dafa feebar. Du ngeen sóoraale yaayam toog di dégg ñuy waxal doomam, te yéen ñu ko wax yëpp da ngeen di fen A ba Z nag, da ngeen di fen, xamu leen ci dara, fekkeewu leen. Lat daf leen nëbbu dara, ngeen ci xamul. Xaaral ma wan leen audio bi Abdou Salam doon waxee Lat na ko jëlal suma der bi nga tilimal ko ngir yow ndaanaan nga, ngeen xam. Mais pourquoi Sénégal ko amul ndey rek doomaraam mbër mu fi gis nga mbër soxlawuñ la lu mooy bëree mu jeex nga ñibbi. Imaam soxlawuñ la lu mooy jiite jullit ñi mu jeex nga ñibbi. Procureur soxlawuñ la lu mooy àtte dossier mu jeex nga ñibbi. Waaye yéen def crime ba pare ne na CNG jàpp ay mbaam ngeen xanaa. Déglu leen fii.
Man moom man maa la ñaan.
Abdou Salam mooy wax nii.
Maa la jox autorisation. Du ay du dara. Yaa may dégg ma la wax. Bàyyi ma def sacrifice man. Yaa ngi ne yow nga mel ni ku ci nga génn ci, yow génn ci. Yow da nga liggéey parce que sa tur fu mu egg ci làmb ga ak yooyu noonu amul problème. Man su ma paree après man dinaa xam man nan laay amee beneen solution. Maa la jox autorisation boobu. Léegi maa ngi lay déglu.
Pare.
Waaw.
Salaam.
Waaw.
Bu dee der bu yàqu rek.
Waaw.
Mu ne yàqu na ba pare.
Waaw.
Gis nga lu xas ba tàq.
Yéen a ngi dégg.
Ñu dégg mënu ci dara. Bu ñu waxatee dëgg rek te Yàlla. Lu xas ba tàq. Def nañ lu ñuy def. Yàlla def na ne affaire bi yëpp. Wax.
Waaw.
Mun na ma regret.
Non, il faut nga.
Non, déglu ma rek. Danga may bàyyi ma wax. Da ngaa wax ba pare. Danga may bàyyi ma wax. Man nag yow bu la neexee nga taxaw ma wax lu la neex. Wax naa ko lii, wax naa ko lii, man maa jox autorisation.
Déglu leen Lat.
Du ma ci reculer.
Man moom.
Lat bi ko Salaam doon wax ne jëlal suma der yàqu ko, yow am nga carrière, nga dem jël avance fay, nga am jàmm, am jàmm. Ku la mën a lii. Léegi yéen ëhlu làmb ngeen toog foofu di jaay ay naafeq ak doomaraam ak imbécile, di tuddee nit ki bon te mu am ndey am baay nekk ci dëkk bi. Yéen rusu leen loolu. Lat def escroquerie, tappale ci ay contrat yuñ ko jox, mu nekk ak ay nawlem ci dëkk bi, ay mbër yoo xam ne mosuñoo laal 1 million.
Yéen da ngeen war a condamner loolu ngir mbër yu ndaw yi xam ne mbon du baax, mbaax moo am solo, juba di taxuta am, yàkkamti wërsëg la. Soo teyee li nga am yaa ko moom. Ngeen toog fi di rëy làmmiñ di wax. Déglu leen.
Man moom, man maa la ñaan, man maa la jox autorisation. Du ay du dara. Yaa may dégg ma la wax, bàyyi ma def sacrifice man. Yaa ma ne yow nga mel ni ku ci nga génn ci, yow génn ci. Yow da nga demee parce que sa tur fu mu egg ci làmb ga ak yooyu noonu amul problème.
Xanaa match nii.
Man su ma pare après man dinaa xam man nan laay amee beneen solution. Maa la jox autorisation boobu. Léegi maa ngi lay déglu.
Pare na.
Waaw.
Salaam.
Waaw.
Bu dee der bu yàqu rek.
Waaw.
Sama der yàqu na ba pare.
Waaw.
Gis nga lu xas ba tàq. Tàq na. Min def mënu ci dara. Bu ñu waxatee dëgg rek te Yàlla tax. Lu xas ba tàq. Def nañ lu ñuy def. Yàlla.
Def neen lu ñuy def. Ñu ne Lat bokk si def neen lu ñuy def, yéen a ko dégg ci Lat.
Affaire bi yëpp dal na suñu kaw. Metti na. Ni ma amee, ni nga amee, ni ma amee njaboot, noonu nga amee njaboot.
Dëgg la.
Yaa may dégg wax.
Waaw.
Man nag du ma regret.
Non, il faut nga rek.
Non, déglu ma rek, danga may bàyyi ma wax, da ngaa wax ba pare. Danga may bàyyi ma wax. Man nag yow bu la neexee nga taxaw ma wax lu la neex. Wax naa ko lii, wax naa ko lii, man maa la jox autorisation. Du ma ci reculer yow pas. Dama ne régler problème bi une bonne fois pour toutes. Ñu bokk ñu lijjantee ko, ñu doxandoo. Yaa ngi dégg? Ay papa lii, papa dugg na ci problème ba pare. Kenn mënu ci dara. Yaay du yaay.
Ok, maa ngi dégg ñuy wax ne voix bi du lakk. Fi ñu ko doon enregistré la télé bi doon tàkk. Ñi ne voix bi du lakk. Gis naa seen commentaire yi. Dimbali leen ma ngeen won ma kii kan la. Léegi neen bàyyi voix. Won ma kii kan la. Léegi neen bàyyi voix. Won ma kii kan la. Léegi neen bàyyi voix.
Commencé nga?
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi.
Yéen ñi doon wax voix bi du Lat, yéen laa tegal lii.
Ak Ousmane Ndiaye ñu war a liggéey ci benn liggéey boo xamante ne mooy wàllum tukki. Man Lac de Guiers 2 ak ki naan Abdou Salam mooy témoin bi. Ñi mu jox ma 2 millions 500, muy Moustapha Diop moo joxe 2 millions 500 avance. Kii Ousmane Ndiaye joxe 2 millions 500 avance. Te ñu ngi ñaan Yàlla ci li nga xam ne moom la ñuy sumb ci wàllum tukki bi, joxuñu xaalis nag kenn, Lac de Guiers 2 leen jox xaalis ak seen passeport. Boo gisee ñu def vidéo bi.
Waa ñi doon commentaire naan ma du Lat, anañu wala den daw? Ma ne kii Lat la wala du Lat? Damay laaj yéen ñi doon commentaire ne kii du Lat, kii déglu leen.
Seen xel dal moo tax ñu defal leen vidéo war na leen xaalis bi joxuñu ko kenn pour mën Lac de Guiers numéro 2. Léegi nag xaalis baa ngi nii, bu affaire yi génnee ci kàttanu Yàlla, ñoom desel nañ ma kenn ku nekk 1 million 800. Kenn ku nekk desel na ma 1 million 800. Te bu génnee ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ci même jour bi ñu indi ma sama xaalis. Te incha Allah bu neexee Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ba lépp génn ci jàmm ci barki Seydina Muhammad. Teguñu ko ci loxo kenn, ci loxo Lac de Guiers 2 lañ ko teg.
Merci.
Maa ngi nii.
Teguñu di li waa léegi.
Lac de Guiers.
Waa léegi kii kan la? Mu ne teguñu ko ci loxo kenn, ci loxo Lat leen ko teg.
Muhammad, teguñu ko ci loxo kenn, ci loxo Lac de Guiers 2 lañ ko teg. Maa ngi nii. Lac de Guiers 2 lañ teg.
Waaw,
Jox nga.
Loolu benn vidéo la. Xaar leen ma wan leen, yéen ñi doon wax ne du Lat, su ma bëgguma nonsense. Kii Lat la wala du Lat?
Sama doom ndey, sama xarit, tur bi Idi. Moom moo ñëw indi ma 3 millions. Ñuy fas yéene jëflante ma ak moom ci wàllum voyage. Passeport moo ngi nii. Li boo gisee ñu def ko nag pour mu xamante ne man mu doon seede Seede moom moo tax pour wane ne moom jox na ma, moo tax pour wane ne moom jox na ma.
Foofu leer na. Gisatuma kenn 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 ku ne du Lat. Ma wax leen ne bëgg rek ngeen xam ne ndaw ñi nekk ci école yi, nekk ci société bi, nekk ay mbër yu ndaw, Lat su defee escroquerie bii ngeen taxaw jàppale ko, ragg deram, raxas ba mu set, yéen a ngi encouragé mbon, te loolu warul. Lii mag su amee gàcce ci pénc duñ ko régler ci pénc, dañ koy régler ci biir néeg. Lii mbër yëpp kenn ku ne 100 000 francs mën ngeen ko. Maa ngi gis Boucher di wax. Boucher, li nga am ci ay xarit mën nga dajale Lat 5 millions. Yow xanaa say mbir mën na 5 millions. Àdduna du wax rek, du wax. Da ngay génnee xaalis ne man Boucher maa génnee lii, suma ay nit laa dem ñoo génnee lii, maa joxe lii Lat. Mais pas toog yàgg Fadam di wax waxi dof yooyu noonu rek. Ngeen xam ne bu ma ko décortiquer woon tey gàcce dal ma dal leen, parce que suma ay nit ngeen, rafetul seen wax jooju, ànduma ci. Te yooyu bu mu leen dalati, amul benn njëriñ. Yow Abdoulaye Diop Khass moom comprendre naa la, nit ku bëgg lu baax nga, ndax yow da nga woowoon Lat, Lat waatal la, nga génn jël engagement ne du moom. Mu am benn ku ci bëggoon a wax, nga baab ko ne bum ci wax, nga génnaat yow Abdoulaye Diop Khass di jouer ci sentiment nit ñi pour ñu baal ko. Comprendre naa la, nit ku baax nga, lu baax rek nga bëgg, mais da nga juum. Kilifa bu mel ni yow du jàppale ku jubadi ci mbooloo. Mën nga ko jàppale ci kurus, ñaanal ko noppi, mais sa voix dafa am solo, te bu dëgg feeñee daf lay ridicule. Te pour man mérito wuloo loolu. Suma xalaat rek laa la wax. Mënoon naa dugg nag ci wax ji décortiquer yaag Fadel ba ngeen toogee wax ci suma xalaat, mais duma ko mën parce que nit nitam, duma ko mën, nit nitam. Waaye kilifa du jàppale ku jubadi ci mbooloo, dafay wàññi darajaam. Kilifa yu mag yu nekk Sénégal, bu nit defee njubadi dañuy woote ci ron ñaan bàyyi, mais sa image, sa vidéo nga koy waatal di ko setal. Léegi audio yi ma teg daf lay ridicule, parce que audio yi wane na ne la ta def ak vidéo yi, te am naa yeneen yu ma bëggut a ñaawal ndax yeggaguñ fa. Kon daal bu du toon ak Fadam ak Boucher ak Abdoulaye Diop Khass ma xuus ci, ndax dama déglu wax yépp ba ci conférence de presse tey bi, dama ko déglu xool ko bu baax, gis yi nga xam ne moom leen doon tëgg pour setal Lac, mais mënul nekk. Lii dafa leer. Kon daal su ma amee lu may wax mooy ëhlu làmb, su ngeen bëggee dimbale Lat, promoteur yi neen ko jox contrat 20 millions na wàccee darajaam, 60 millions mu fay mbiri kër yi, kirim bi ñu nëbbu mu sedd. Alioune Seye 2 génnal nga seede te leeral, Lat yóbbu na la ci voyage bi, te yow xam nga ne Lat yóbbu na la, yaa ngi doon yóbbu sa jarbaat. Su fekkee damay fen génnal na Cheikh Ahmed waxu dëgg. Baye Ndiaye woo nga Lat, Lac de Guiers 2 yaa Gris Bordeaux, su fekkee amul ne leen amul. Alioune Seye 2 sa voyage bi 2019 la. Kon yéen xam ngeen ne Lac mu ngi woon ci lii. Bu leen saraxe doomu jàmbur, injustice nit ñi duñ ko nangu. Balaa may ñaawal nag di ko def xeexu caga, dama koy def xeexu diplomate. Waxuma waxluwuma, dama indi leeral leen yéen. Bu dee da ngeen di dof doflu ngeen xam ne lii mooy dëgg. Su fekkee ne da ngeen di jéem a nëbbu ay dëgg ba pare jël fen teg ci kawam, c'est impossible, mënul nekk te du nekk. Ñi Lat yóbbu fam jaar ak ñoom, ay audio ay vidéo yëpp maa ngi ko téye suma loxo, mais am na nu may doxalee tey. Ñi war a dimbale Lat den ci roccee ko ba pare bàyyi ko ci biir, te kaso neexul, te doomu gor la moomul kaso.
Mais fii laa mën a yem pour ngeen xam ne Cheikh Ahmed Cissé xam na li muy wax. Suñ naa fekk ak fen yi ñu nekkee la bëgg ñu arrêté. Doomi jàmbur ji ñuy saraxe la bëgg bañ ñu arrêté. Neen dimbale Lac si dëgg dëgg gi mooy lan? Lac yaa ko def, da nga jum. En tant que artiste, en tant que mbër, yaakaaruñ lii ci yow, décevoir nga mbër yu ndaw yi. Mu génn moom Lac dafa ameel, en fait dafa ameel de society, société bi. Lac daf leen ameel bor, dafa war a génn comme Boy Niang 2 bi mu dóoree Zos mu daanu xëm, di dem ci école yi di wane ne violence amul njëriñ. Lac noonu la amelee nit ñi njëriñ, dugg ci école yi na leen tappale baaxul. En tant que mbër def naa lii, dem naa ci kaso, réccu naa ko, rus naa, pour xale yi xam ne baaxul, ñu sensibiliser nit ñi, réew mi baax. Ab réew balaa baax nit ñaa jóg. Lii laa bëgg ngeen wax ak Lata, lii la war a.